Dëgg Ousmane Sonko ci nekk, te li ma gëm mooy ñun ak moom ñoo niroo. Sénégal dong la ñu bëgg, Yàlla dong la ñu gëm.
Ok.
Te lim ñu woo nii tey dafay tax askan wi gën ko jox, parce que gis nga lii mooy dëgg. Gis nga dañuy waxante dëgg. Peut-être que da nga dégg suba tappalekat yi ñoom dañoo am problème wala nangam na déedéet.
Ah, mais Loolu aussi.
Bu doon kenn non. Gis nga bu doon ñeneen.
War na ko mën a njort.
Bu doon ñi nga daan gis.
Oui.
Non, Sonko moo dul ñooñu. Gis nga Dama ne.
ñoom ñaar ñoo am problème. Ak Sonko ni mu waxee Mais déjà il a totalement effacé message Diomaye bi aux États-Unis instant bi.
Déedéet, dama ne la Sonko ni mu waxee nii. Déedéet.
Kenn
Non, déedéet, loola leneen.
Non, instant bi Diomaye Ndam lu mu am États-Unis instant bi nii.
Waaw, non. Est-ce que ndam la?
déggatoo ko Ndax discours Sonko bi.
Daf ci yàq dara, mais ndam loolu lu tax mu am ko?
Waaw, mais li porté ko communication président Diomaye Devant Trump.
Waaw, non, may ma Dama ne ñaar ñooñu nga ma ne. Ñaar ñooñu damaa bëgg waaw damaa bëgg, waaw, bàyyil ma wax la.
Tey discours Sonko bi yàq na ko. Vas-y.
Damaa bëgg nga añ ci te bu ci reer. Lépp laa doon wax naan peeru ciseau. Ci ñaar ñii la jekk. Yi nga ak yang, maanaam benn pièce fii ak tête ci la yam. Kii di jouer senti policier, kii di jouer méchant policier. Yow mi ñu jàpp nag, boo jàppee ne policier bi moo baax, fekk na sax moo gën a bon ci yow. Yow mi jubadi nag laa Waaw, non, moom laa lay décoder.
Mais li mu wax léegi nag. Fal. Oui.
Moom laa lay décoder.
Oui.
Ñaar ñi ma gis réeroowuñu, mais bu dëgg jotee dañ koy waxante. Xam nga man li ma neex ci Sonko mooy le vrai sénégalais bu baax ni Sonko lay mel, te loolu moom la ñu amoon démb. Koo xam ne bu la xasee wax lay dëgg la lay wax, waxante dëgg du bañante du nangam nag, day tax nit ki gën a góorgóorlu. Loolu moo fi nekk. Dëgg yi mu wax leçon la pour moom. Dégg nga, buy wax sax nun lay wax, baatu nun lay wax, génnewu ci kenn. Damaa xam ne li président Diomaye yore, su ko Sonko bëggoon, néew ma Sonko du ci jot de, waaye kon président Diomaye du ci jot. Boo nee ma nag Yàllaa dogal, ma ne waaw, kon Yàllaa dogal ku mel ni Ousmane Sonko mën laa jiitu, nga topp ci ginnaaw ba mu taxaw ne nit ki ne liggéey naa impôt 15 ans, mosuma sàcc fukki dërëm. Kooku moo tànn ay nit boole ci président Diomaye, dem ba mu mujj nekk tànneefam ci biir tànn gi mu tànn ne moo ma gën. Attention, Daouda duggal foo xaj.
Waaw, baax na, waaw, baax na.
Ah non, waxuma lay wax noonu, mooy Yow xaj na la koy posé, mais à travers yow yeneen kuluna yi nga xam ne mën nañoo am xalaat boobu, yow da nga koo wax rek, mën naa am nekkul ci yow.
Waa taxal ma. Dama la, mais ça dama am lu ma dégg ci Ousmane Sonko moo ko ci la presse, rawatina média classique yi, mais li ma jàpp ni.
Non, bala ñuy wax média yi fi mu wax yëpp bëri.
waa Waaw, xaaral, xam nga tamit temps bi damay xaw a njëkkante temps bi, parce que temps bi dafa xaw a xat. Ça dama dégg.
Yow nga am saa wolof nii Sonko wax ba pare nga naan tax wala ma jóg dem.
Non, bul jóg dem, dañuy waxtaan.
Ah ah.
Dama dégg mu daan ni sama maanaam waa Pastef nañu bàyyi dem ci média yi. Tudd Wax non, déglu ma, tuddul yenn média yi, mais ku ne xam ne ku xam ne Sonko fu muy waxee.
Déedéet. Média classique yi nga xam ne
média classique yi nga xamante ne dafa jàpp ni dañu yàqal Pastef.
Waaw.
Mais dama jàpp ne ak espoir bi Sénégalais am ci Ousmane Sonko, ak projet bi ko bi mu dénk sa bi ko bi mu jaay Sénégalais yi kii bañ jënd ko. Je pense que le PM amul jotu di saakaan ay plateau. Balaa kat dañuy gis plateau boo xamante ni day am benn chroniqueur Pastef, gars yi war ko, ku ne xam ne Ndoumbelane lay wax.
Waaw, non, xam nga lan mooy Ndoumbelane ngay wax wala jàkkaarloo?
Je pense que man dama jàpp ne le PM Waaw, mais daanaka Ndoumbelane ak jàkkaarloo ñoom ñaar benn ko xam la, mais dama yaakaar ne le PM amul warta am temps wu seetaan média yi bay critiquer li nga xam ne moom mooy ay TFM ak
Xam nga man mi aw ma temps wu seetaan média yëpp. Am na ñoo xam ne ay extrait laa ciy jot. Su ma jotee ba xam la mu wax, jàpp ne mën naa yàq, moo ma yóbbu ma dem topp lépp, comme ni mu amee keroog jàkkaarloo. Man émission àjjuma, bu ñu waxantee dëgg rek, bu ñu waxantee dëgg, ni ko Seneweb di defee, néew na télé bu koy defee yi am àjjuma.
Ah, parce que loolu moo la arrangé quoi.
Waaw, non, déet, waaw, non, mais su ma la ko waxee danaa ko démontrer.
Waaw, vas-y.
Parce que yenn yi bu fa amee danañ ko recadrer. En tout cas danañ laaj, danañ challenger. Journaliste dana def comme lii ngay def wala nanga, mais teewul da koy teg dans les règles de l'art. Man keroog dama toog benn chroniqueur mu ne média sàngam yoroon na rapport bi, waaye nangam ak nangam. Li tax ma bind sax loolu la, ma ne ko deet, fii ñaari média classique ñoo fi doon dëggal seen bopp ci jamono yi problème mu Ousmane Sonko bi amee. Bi ci njëkk mooy Walfadjri tege seen TV ca ba muy taxaw nag laa wax. Ginnaaw bi la
Kon Sen TV kon dafa soppeeku.
Waaw, boo ma dégloo kay loolu di nga ko dégg ci man, déglu rek. Avant muy soppeeku, ndax la waraloon ñu tëj Walfadjri tëjaale ko, ñoom ñaar lañ tëjoon, waaye beneen yoon bi tëjewuñ ko, Walfadjri lañ tëj, mooy da koo jëndee liberté pour continuer. Loolu moo fi am. Bu ko weesoo nag, Site internet yi ci jamono boobu boo xam ne dafa fareet assumé, ñaar la: 2A TV, Solution. Bu dee ñi ci des comme yéen ñii, da ngeen a tëddee njaaxaanaay, que ça soit mu yéen ak yeneen télé yépp yi nga xam ne ñoo fi nekk ak yooyu.
Mais tëddee njaaxaanaay mooy yoon.
Waaye seen ay Tëddee njaaxaanaay mooy tëddee njaaxaanaay rek, wax li nga xam ne.
Équilibré.
Waaw, moom laa loolu laay wax.
Vas-y.
Li ci des nag muy jeune reporter yi, à 90 wala 95% ci jeune reporter yi fi doon nekk, seen liggéey dañ ko doon def ni mu waree, di ci jël ay risques, ñu di leen duma, di leen dóor. Malgré loolu yéen a ngi doon dëggal seen bopp. Su ma ko waxee, mën naa wax mel ni yow Waly bi nekkoon Sénégal te nekk Seneweb léegi. Mën naa wax Matar Cissé. Mën naa wax Ousin. Mën naa wax ñeneen ñu bëri, mais ñu may ma rek ma tudd ñooñu.
Waaw,
parce que loo ak Babacar Kébé, ñooñu ñoo fa nekk. Waly borom bu ma buuxaat. Parce que fii nag dañuy déformer histoire, parce que kenn ku nekk xam na li xewoon fii, ñi waafoon xam, ñi ci des ñëpp dañoo waaf. Kon li mu wax mooy bu doon média mooy tax nit di falu, ñoom duñ falu. Dëgg la. Yow koo xam ne nekk nga en plein émission, borom télé ba ñëw wax ne nañ la daal di ñëw femm la.
Mais su ko waxee kon tey, est-ce que xam na kon instant bi kon Pastef ñàkk na li nga xam ne mooy bataille communication bi?
Déedéet, déedéet, yow da ngay am sëñ bi da doon wax ne.
Ah Mais bu ko Sonko waxee tey devant tout le monde.
Waaw, non, may ma rek. Waaw.
Ça prouve que instant bi kon Pastef mi ngi ñàkk di perdre, mi ngi perdre terrain.
Waaw, parce que gars yi dañoo, non, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii royukaayam. Dañoo xeex Badar, 313 contre plus de 1000. Ñooñu defal plus de 1000 bagages. La wolof di wax, la nga jàpp ci jubu bi la fal bu ko wàcc. Bi ñu demee Badar am surnombre ñoom jullit yi jàpp ne comme ñoom néewoon nañ di gañe, kon buñ baree dañoo war a gañe. Yonent bi fa mu leen tegoon point stratégique yi, comme Ousmane moom lay roy tey, bu dee tey mu waxoon leen lii ba mu nee na la bañ paree damaa toog, président Diomaye toog, ma El Malick toog, ma ne leen nii buñ ko defee nii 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 nii. Directive ya mu joxe woon mu tàmbali gars yi di ko bàyyi, ci lañ commencé gis ay nit ci média yi ak nangam ak nangam di jóg di leen nangam, muy ay tappale di am, nga jàpp ni da ngaa néew doole. Dama ne koo xam ne tey xoolal journal bi li bind tey, dama lay jox benn, xam nga lépp lu amul firnde baaxul. Damaa xëy di woo Maxu Mandela. Non, di ko envoyé message pour wax ko ne ko maa ngi ñëw. Bi ma koy envoyé message, dañeen teg benn jaaykatu soleil. Gis nga, tribunal laa ko jëndee. Bi ma jëndee journal bi ba pare, romb koo xam daan na ma jaay soleil di jaay leneen. Lii la ma waa ji wax.
Moom la wax.
Voilà.
Oo ko doon def pour soutenir leen de. Salaamaaleykum grand. Waaw, voilà, waaw, Walf moom. Oo ko doon def pour soutenir leen quoi. Yow wax nga dëgg, yaa ma daan jaay journal. Gis nga ne tey, mais tey dama ko jënd, dama leen a jëppi quoi. Xoolal lii, xoolal lii. Le temps de dégel, maanaam yow amoo dara looy bind lu dul lii.
Pour wax la ne boobu dafa fekk may wax ak Maxu, mais comme nit ñaa ngi lay interpellé di wax. May wax ndekete li may wax ak moom. Ak yooyu. Mais lii moo tax waa ji interpellé ma. Daf maa gis xàmmee ne ma yow de, bu la Walf delloowaatoon li nga daan temps boobu mënu ma woon sax lire bu baax, yàgg na. Boobu laa gën a nekk xale. Waa ji da daan ñëw sama place di ma jaay journal Walf, 200 lay jar. Mais mënu ma woon a dégg sama bopp ne li Sidi Lamine teg ñu ne l'Observateur day jaay 60 000 exemplaires, ñu naan Walf li muy jaay léegi matut 10 000. Saa yu ma xëyee jënd journal, donte doy ma ko dara. Tey donte nag Walf léegi nekkul exclusivement Walf bii nekkatul exclusivement action boo xam ne Cheikh Niass moo ko moom wala naan. Xoolal li mu bind ci demu Diomaye. Gis nga li gën a bon ci àdduna mooy bëgg a saf koo soofoon. Yonent bi daf ne Yàlla da ne ko ñii duñ la mas a bëgg. Kon te yonent bi nag boo demee ca saaru mbergaan Yusuf, suñ borom mag naan ko nax nax naqus ahsanal xasas la wax foofu, gën ngaa rafet ni nett leen. Xam nga lu tax? Pour le préparer, waajal ko ndax yeneen jànkonte yi muy kii. Moo tax histoire yonent yi njëkk yi mu di ko wax, ba Yuusufa nee, ba Ibrahima nee, ba diw nee, ba diw nee. Comme Ousmane dana yonent bi lay roy nag, moo tax ma indiwaat ko fii. Gis nga ñiy bañ Ousmane ñoo la gën a bañ Diomaye. Maanaam diviser pour mieux régner la ñuy def. Xam nga ki la bindal
La ma problème mu média la ma problème mu Sonko ak média
la nga xam ne, ah non, la nga xam ne tey moom la président def ca Siin.
Oui. États-Unis.
États-Unis. Xoolal li mu wax, le temps de di désert. Maanaam jamonoy suqiku, maanaam da ngaa saxoon ni laaf.
Léegi yow kon dem nga ci Trump pour di ko neexal, te alors que Joomaay demuk Joomaay ca Amérique la tax mu rafet mën a nekk, ndax fu lay Ousmane Sonko jim dem laata muy dem Chine. Suñuy gaynde dañoo war a dem Chine, dañoo war a dem Amérique.
Amérique.
Trump defee na mu defee. Trump bi fi Macky Sall di nekk, lan la ñu traité woon? Des pays de merde.
Oui.
Est-ce que tey ñeme na koo wax? Xaw na ko jéem, parce que xam na ne ñi jiite ni bokkut ak ñooñu. Ousmane Sonko ne ndokk nañ faf toog teg ci gërëm Siin. Thierno Alassane Sall ne Sonko diplomatie gatsa gatsa lay def, te xamul ne en diplomatie dafa am gatsa gatsa. Youssou Ndour ko way lu amul fulla ak fayda ba tey ne Dakar sax boo koy jaay faaw nga am fulla. Tey loolu Ousmane wax dem Siin mu rafet lool, mu kawe njot. Loola tamit Amérique mi nga xam ne seul concurrent am mooy mooy Siin.
Mais ça tey Sonko Wax na ba jeexal te waxul sax waxi Amérique.
Baal ma yeggal. Waaw, non, lu mu ciy wax?
Ah.
Moo déggoo ma ne déggoo ma ne la gentil policier maanaam ak méchant policier la ñuy joué mook Jomaay.
En tant que président bu
Est-ce que déggoo loolu? Demam tey li mu dajji gat sa gat saam moo waral massa massa ji rek Amérique tey.
Moo tax waxul te waxul tey Diomaye
Déedéet. Waa, mais maanaam faaw nit ki di la ragale na ñii it su ma leen kii faaw ma tenir. Xam nga yow dañ laa diggagu nangam nangam rek pour bëgg ko def. Fi Ousmane toog toll su lay wax xam na kim lay wax. Ku dem ba ne kii yëm a gën, kooku yéene na la. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Lan mooy problème média classique yi ak Ousmane Sonko?
Média classique yi ngay laaj lan mooy seen problème ak Ousmane Waa, ku la bindal ne la Tullow Oil da la financé pour yàqal la.
Lan mooy le vrai problème? Mais ça, média classique ay sénégalais ñoo
Non, yenn ci média classique yi, yenn ci Waaw, non.
Mais des sénégalais. Ñu juddoo fii, màggee fii, liggéey ci réew mi.
Waaw, mais sénégalais boobu Waaw, mais da nga koo war a defee ci éthique ak déontologie.
Mais état dafa war a toog jàppale li nga xam ne moom mooy média classique parce que ay sénégalais ñoo koy liggéey.
Waaw, mais déedéet. Non, état Ñëpp la jàppale. Jàppale xam nga lan la? Mooy nga def cadre boo xam ne ku teg say mbir ci yoon am li nga war a am. Tey li xew TFM dépassé na leen. Xam nga wax nañ la di Badara Gadiaga fayeeku wut.
Waaw, moom moo ko wax sax.
Waaw, non, même Buuba it wax na ko. Xam nga la tax fayeeku wut ba mën a ceebal, man na nag laa wax ceebal keneen ku fay fayeeku wala nangam ak nangam. Mbir mi c'est plus fort que Youssou Ndour wala TFM. Mbir mi kiy def ci suuf te président Diomaye wax koon moo nekk ci biir, te kooku dafa sàcc suñu alal. Arona Coumba Ndoffène Diouf wax na la ko keroog, dafa dem ba fee wax la ko. Arona Coumba Ndoffène Diouf bi may nekk fii, xam nga fii lañ amoon fii émission, Abdou Khadir moo ko doon wax. Biñ paree ñu war a amaat beneen. Xam nga lu ma wax? Waragumaa wax, mais kaay ma gën laa alimenté ne ma nangam ak nangam. Gis nga liñ doon wax noonu ci SOGEPA li mu wax keroog ak lañ doon wax ci par exemple SOGEPA, ñu jël mbir mi dafa leb ba kale ba xam ne mënatut a leb, mu jël ay société yii nga xam ne ci état la, parapublic, SAIC leen. SAIC mooy def leen ay société anonyme, jox leen, doté leen ay moyens luy tolloog ay 180, plus de 180 immeubles mu nekk ci moomeelu SOGEPA. Kooku mën koo jël di ci jëli fonds, lépp loo ko xaalis ay milliards. Kooku leb doyu ko, mu leb loo saar ay 521 000, plus de 500 milliards. Waaye yemu ci, mais lim def loo Petrosen moo gën a garaaw. Suñu 18 % yi ñu am ci Woodside la dem hypothéqué. Woodside tey mu nag moom ñi ngi demante ci yoon, mais Macky Sall moo tax Woodside xaw ñoo jekku. Te kat est-ce que xam nga blocu Sangomar boobu?